Salaamaaleykum gars yi. Alors waaw, merci si li ngeen di déglu. Loolu moo tax on va pas vous faire perdre votre temps. Vidéo bi, li ngeen si jàng, c'est simple. Di ngeen xam après koo leen manti doon, jigéen bi ku mu manti doon, di nga xam fooy jaar pour àgg si relation bi nga bëgg. Ba tax na doo gisati kenn mu neexoon la, rëcc la, nga si am ay regret. Peut-être même ñenn si yéen koo xam te ne mosoon nga wax ak moom ba mu ne la déedéet, léegi di nga mën a dellu changer loolu. Léegi affaire bi ñu ngi koy basé si benn cas boo xamante ne ñu ngi ko jot si communauté bi. D'accord, waa ji lii la wax. Salaam coach, yaa ngi si jàmm j'espère. Man dama am lu ma jaaxal franchement, xalaat naa si lu yàgg waaye manuma comprendre lu tax ba nii. En fait man copine laa manul am. Affaire bu grave. Amuma problème pour wax ak ñoom, waaye ku ma si waxtaanal ba waxtaan bi neex rek, am naa ku ma nekkal damay wax wala mu ni ma may ma ma xalaat, waaye du ma ma sa.
Ah.
Problème bi problème bu lii la, ah gars yi koy am bëri na, li ma koy dégg bëri na dara.
Bëri na, bëri na.
Waaye may ma xalaat bi wala am naa ku ma nekkal wala nañ des xarit. Genre si lu tax gars yi tàmba dégg loolu si yow?
Ah.
La moo tax loolu bëri quoi, lu ñu leen di tontu loolu bëri.
Ñoom ñaar la kan ki ñu ne may ma xalaat wala ki?
Non, ki ñu ne may ma xalaat kay.
Ah, ki ñu ne may ma xalaat. Ah. Daa mënul doxaan rek.
Noonu rek nga gisee daal, daa mënul doxaan. Ah, léegi lu tax nga wax loolu léegi?
Mënul doxaan.
Lu tax nga wax loolu?
En vrai, gars yi souvent le fait que ñu ñëw ba ñu atteindre bon may ma xalaat. Am na ay jamono yoo xamante ne boo ko déggee garaawul quoi. Mooy mun naa xamee temps gën a nekk booy. Souvent sax ku la wax may ma xalaat, loo ngay njëkk wax kii xanaa xale la. Mais ak époque bi ñu toll nii instant bi, ay may ma xalaat newul sax un truc boo xamante ne waaw war na nekk un truc bu dara. Parce que dès moment bi nga ñëwee mu xam say intention, nga dëggal sa bopp rek, am na nooy contrôler li ngay def, doo fa sax yee nga wax. Waaw, damay jël exemple bu ndaw. Gis nga exemple suñu bureau bi ñu joxe woon. Maanaam benn technique de drague, de doxaan boo xam ne assuré nii da ngay ñëw nekk ak booy bi te doo ko wax sax ay gaañ nekk. Da nga nar a toog ba booy bi ne la carrément mais maag yow kon dañoo nekk di génn wala. Fekk ne yéen a ngi doon lu neex. Mooy technique boobu ñu jamoon si vidéo yi jaar.
Si, waaw.
Technique moom boo ko jëloon tey jii nii, même xalaat doo ko am. Te am nga li nga bëgg.
Effectivement.
Mais comment? C'est parce que waa ji ni mu ñëwee dëggal boppam teg affaire la quoi. Mais en fait boo fa nekkee genre ñëw basiquement waa en fait le truc mooy ah da nga ma neex xam nga. Affaire yooyu ngeen dawal benn 2 jours nga koy wax tout le temps loolu. Après jékki-jékki ne xaar nga takk sa fit ne ko ah c'est que dama la nopp, ma bëgg nekk ak yow. Non, genre ku jigéen ki bu gisagul accroche bi comme ni ma la wax, bu amagul lu ko excité, lu ko dugal ci affaire bi. Automatiquement même xalaat la lay wax. Te souvent da ngay déglu à 95 % mun naa xam ne même xalaat yi ngay dégg yëpp après ci noonu la ñuy.
Si, waaw.
C'est pourquoi ñuy poser question, mais lan moo tax ñu naan même xalaat ba pare di bañ?
Exactement.
C'est ça.
Exactement, waaye soit déedéet dañ leen di wax wala duñ leen tontu.
Exactement, bañ leen a wax non pour xam nga wax leen lu leen métti affaire jigéen bi. Voilà, dañoo xaw a yërmande.
Si, non, en fait loolu li koy indi lu simple la, c'est que góor ñi dañ jàpp ne jigéen ñi ah ñun ñoo yam. Xam nga góor day gis ku jigéen mu romb ko, mu xool ko physiquement, booy bi neex ko, mu ne non, booy bi mool la rek, ay ca man pare naa. Booy bu ne ko woon léeg-léeg kaa ñu nekk, mu ne ko waaw. Mais dañu jàpp ne jigéen tamit noonu la, alors que c'est pas pareil. Jigéen mën na la xool ku góor nga rafet, waaw, macha Allah, tout ce que tu veux, tu es beau et cetera, mais moom loolu doy ko, day am leneen lu am si biir. Loolu bu ko xamul fii ba suba ngay wax du dugg si relation ak yow. Da gaay dañuy ñëw ñoom fët fët wax benn ñaar rek ay ca, mais ku jigéen ki xamula ou quoi que ce soit. Donc foofu lay mujjee ay may ma xalaat. Effectivement waa ji si surtout histoire loolu la expliqué en fait. Nee na bii mujjee rek il y a 2 jours la, dama bokkoon oto ak xale bi, mu neex ma torop, en plus ñu wàcc même arrêt. Li ñu doon wax léegi dañ koy gis nii rek, yow neex na la. Ma takk sama fit dem wax ak moom, laaj ko numéro, mu jox ma. Te waa ji sax bëri nañu mu tane moom, au moins am na fit moom dem wax, muy wax ba gars yi di ko jox numéro quoi. Donc Exactement, waaye moom tane la.
Ouais, muy jël les devants quoi.
Bi ma ñibbee ma message ko, waxtaan jàmm sante, wax ko li ma yëg si moom, mu ni moom mënul nekk, dafa am ku mu nekkal, waaye mën nañ nekk xarit. Dama xamul la ma ñaaw moo tax wala lu mu doon. Waaw, loolu sax waaw, non, léegi waaw si loolu la ñuy wax. Xam nga li ñu wax léegi commencé woon nañ koy expliquer sax lan moo tax ngay dégg loolu, mais bu ma ko naree wax mu gaaw, c'est que yow ku jigéen ki li mu soxla xam balaa muy mën a dugg si relation ak yow ou pas, wanoo ko ko. May ma xalaat bi ku jigéen ki nekkul di xalaat dara comme ni ko waxee temps booy peut-être parce que période boobu loolu moo xew, ñëpp loolu la ñuy def, loolu ngay topp. Mais bu xësee ba àgg benn âge bi, genre problème yooyu amatu ko. Moom bu la gisee, boo leen waxtaanee si tàngataay ma xam na ndax bëgg na am bëggul. May ma xalaat bi yooyu non, yow lay wax may ma xalaat, keneen kii ñëw gérer lépp correctement, may ma xalaat du ko fekk, day ñëw rek jàdd.
Mais li yow boo xoolee waa ji, li mu jotee expliqué nii, par exemple bi mu jëlee numéro ni mu waxtaanee moom, yan erreur nga gis ne waa ji moom la def?
Ñenn erreur?
Waaw, waa ji léegi nii yan erreur la def ba finalement si non am naa ku ma nekkal waaye mën nañ nekk xarit la mujjee? Non, bàyyil gars yi ay gars yi de quoi.
Xam nga man, gars yi souvent nee nañ man dama xaw a soxor. Soxoruma sax. Foofu li wax rek, man tey jii je fais l'avocat du diable. Dañuy wax dëgg quoi. Mais tey jii ba ma doon laaj erreur, su ma doon wax erreur si biir. Tant wax nga say wax, nee nga sax waa ji au moins xaw na différent parce que moom mu ngi jël des devant, xam na li mu bëgg.
Am na fit waa boy.
Exactement, te defe naa loolu bokk na ci li nga gën a soxla. Mais moom si moom wax na la erreur am. Ah saa waay, bul taxlu.
Ah, foofu fan la ko waxee?
Moom nee na la xamul nag dafa ñaaw.
Waaw.
Non, non, attends, non, attends, faut se le dire quoi. Moom nee na xamul nag dafa ñaaw. Mais attends, man mosuma doxaan genre ba wax loolu. Yàgg naa doxaan muy am, yàgg naa doxaan muy bañ. Ñëpp jaar nañ fi ñu lay kon. Ni ko gars yi di waxee rang, xam nga, yàgg nañ maa kon. Mais jamais ma toog ni est-ce que du dama ñaaw moo tax. Yow di nga mës, dañ nga mës a kon nga ne est-ce que lu tax nga ñaaw.
Non.
Donc su demee ba wax ko, c'est parce que y a une vérité si loolu.
Est-ce
que wax na la nga war nga ko mu jox la photo bi?
Fatay la, non, man jàpp ma ne bu ko waxee rek c'est que am na part de vérité, parce que dafa am benn affaire bu garaaw. Xam nga lu tax yow doo ma sa wax lool? C'est que am na confiance boo am si yow. Mais confiance boobu fan la jóge? Confiance li koy indi en fait ay étape la. Confiance mu ngi commencer si da ngay man dara, tu vois, boo li nga man noonu nga def si ay accompli, nga am ay affaire yoo si accompli, am ay jéego yoo si def, foofu la confiance di doog a ñëw. Est-ce que tu vois, da ngay jël lu simple loo xamante ne tey buñ la ko waxee di nga ne man lii mën naa ko defaa confiance. Bu ma jëlee, imaginons ñu ne omelette par exemple, omelette moom yaakaar naa ñëpp mën nañ exemple koo fi wax defaral omelette.
Mënuma omelette de.
Instant bi xam koo ko wax omelette danaa la non yee non mën naa ko defar omelette wala frite wala leneen. Pourtant première fois bi wóoru ko woon, confiance bi mu si àndal tey àndu si woon début bi. La moo tax? C'est parce que si diggante bi jàng na nan la ñuy defee omelette, mu defar ko benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Donc léegi xam na ne non bu ma ko defee day jàll. Tu vois, léegi yow par exemple ak man c'est noonu la demee. Même bu ñu waxee am ay boo yoo xamante ne déedéet lañ wax, yàgg nañ wax ak ay boo yoo xamante ne ñoom waaw la ñu wax. Donc xam nañ ne man nañ. Waaw, moo tax confiance boobu ni nga ko àndal. Mais pour kii nga xamante ne moom dafa ñëw depuis le début déedéet la, c'est mën na ko indil genre xalaat yooyu, est-ce que du dama ñaaw wala, alors que dara mën na si confiance bi lay teg. Te confiance boobu, toi-même tu sais que c'est très très important booy wax ak jigéen ñi, tu vois. Donc man boo xoolee cas bi, je me dis problème bi lenn rek la, c'est que waa ji xamul yan étape la war a jaar exactement. Gis nga, booy wax ak ku jigéen boo koy doxaan ak yu demee noonu, góor bu nekk ak li muy wax, ah, mais ñoom ñëpp même but bi la ñuy jéem a accomplir. C'est que ni li ngay def ak ni nga koy defee, foofu la différence yi féete. Nga nekk Sénégal wala France wala États-Unis wala Algérie, foo mënti ne, li nga war a def pour jot si ku jigéen ki fépp c'est la même chose, mais d'un pays à l'autre ni nga koy defee mooy différent. Li nga xamante ne mën nga ko def Sénégal mu jàll, c'est différent li nga mën a def France mu jàll, et cetera. Mais lépp même but bi la. But yi mooy lan? Man maa ngi ñëw, ku jigéen ki dama bëgg nekk relation ak moom. Man la moo ma neex si moom? Lan laa soxla si ku jigéen pour nekk relation? Gis naa ko rafet na, bëgg naa relation, ok. Mais da ngay laaj sa bopp, ku jigéen moom lan la soxla gis si góor balaa muy bëgg nekk relation si moom? Lan la soxla gis? Ñun liñ si gis mooy yi nga xamante ne moo gën a important vraiment vraiment début mooy sécurité. Sécurité mën na nekk sécurité côté xaalis, mën na nekk sécurité côté xelal ak leneen ak leneen. Mais boo bëggee am vraiment relation bu jàll dëgg-dëgg, mooy ku jigéen ki foog mu am benn excitation bu muy ressentir ak yow. Faut que affaire yi intéressant quoi. Xam nga, jigéen di nga nekk ak moom par exemple, day jékki saa rek di xuloo yow ay xuloo yu sew wax affaire yu demee noonu, doo comprendre. Mais ñoom dañ soxla lool, dañ soxla yéeg wàcc bi noonu, voyage émotionnel bi, tu vois, de temps en temps ñu kontaan, jékki saa ñu xaw a mer. Moo tax par exemple bad boy yi ñu doon wax noonu mu neex leen, parce que waaj day ñëw tey mais nekk gentleman ak ñoom lépp tranquille, bu subaa mu ñëw teg leen lu métti. Donc day yéeg wàcc, yéeg wàcc, ça garde les choses intéressantes. Loolu ngay gis même si série yi. Moo tax série yi jigéen ñi man seen série yi tout le temps nan lay demee? Non, ñaan ñi dañuy gisante, après waxtaan nañ ba nekk am leen na lu xew, ñu war a séparé wu, après ñu dajawaat. Loolu mooy changement émotionnel bi encore. Bu leen defaloon série boo xamante ne à la prix début ba fin gars yi gisante nañ, bëggante nañ, ñu ngi si jàmm, kenn du seetaan série boobu parce que day soof si ñoom. Ni ñu ko bëggee série noonu lañ ko bëggee si biir relation. Te loolu pour indi ko, foog nga wan ko trait yi koy gëm loolu si biir waxtaan bi nga ko mën a wan ne yow ko intéressant la. De temps en temps nga wax ko leen mu ree, tooñ, kaf bi fii muy yéeg wàcc, foofu dina xam ok kon kii ku intéressant la. Après nag yow si ñi ngay jëfee, si ñi ngay xalaatee, foofu lay xam ne kii je peux être en sécurité. Mais loolu nañu waxante dëgg, mënoo ko wan nit ki.
Te waxtaanoo moom dugg ci yenn sujets yi. Te loolu la gars yi du def. Donc sujet yi nga xamante ne bon, dama lay teg un peu si dama lay aviser un peu là. Boo doon xool ay sujets yoo xamante ne yow d'habitude tàmm nga di si jaar booy waxtaan ak jigéen pour wan leen li nga soxla woon, pour ñoom ñu séduire ba nga war a nekk ak ñoom, yenn sujet nga gis ne assez souvent quand même dina ñëwaat booy waxtaan ak ñoom si début?
Si je comprends bien daal, mën nga bëgg ma joxe samay clé. Doo si dal, doo
Waaw, wàcce la kay, bul xalaat.
Doo si dal.
Bul xalaat, wàcce la.
Gars yi, boo leen bëggee clé, da ngeen fay, da ngeen fay da ngeen fay. Mais bon, mën naa jël benn pour wax que ñëwaat si li nga wax ni.
Joxe li, voilà.
C'est vrai quoi. Bon, cadre ñaaw bi maa ko dugalee noonu gars, mais en fait c'est vrai, parce que gis nga ñàkk confiance lim la mën a tere moo bëri. Parce que c'est psychologique quoi. Tey jii mun nga xëy sax ñu ne la boo tëbee lii di nga am dara, yow nga foog ne boo ko tëbee di nga damm saa yi doo ko mos a def. Pourtant tu as les capacités Mais ñàkk confiance boobu nga am si yow moo tax ba sa xel du sax permettre nga franchir étape.
pour tëb ko, si si.
Donc moo ko waral mu am ñaaw réaction yooyu noonu, genre xalaat yooyu noonu. Mais tu sais, man le kii nga xamante ne moo am confiance ak ki nga xamante ne am confiance, li ñu wute mooy foofu kooku noonu gisul échec. Ki amul confiance di gisee échec, kooku mu ngi fay gisee ndam en fait, parce que leçon mu ngi ciy gis ay erreur, war ko rectifier pour après mu jaar. Donc yow kooku li nga koy wax c'est simple, mooy bu xalaat ne loolu échec la. Ñun ñëpp jaar nañ ci, les meilleurs jaar nañ ci. Mais da ngay xool si cadre yëpp, que mu soit muy football, que soit muy xeex, que soit muy jàng, ñu ngi fi gis ñu nekk ay cadre ñëpp, bu ñu raconté seen histoire, mais tu vois que ñooñu dañu rëy.
Si si.
Ñooñu jaar nañ ci ay échec.
Si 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 si.
Donc loolu warul freiner kenn. Donc saa yi leen rek nga war a xam muy lan, parfois il faut jouer, faut jouer. Man bon, loolu laa jàpp. Comme ni nga ko waxee, jigéen dafa bëgg ay émotion, ngay dund ay ay montagne, donc faut jouer quoi. Damaa jox benn exemple, gëj naa doxaan nag, balaa gars yi di foog na damay doxaan, gëj naa doxaan nag parce que là si ma neex affaire. Mais su may rappelé wu dernière fois bi may dragué ni genre comme ça, et c'était juste comme ça, ah. Jëlu woon intention sax nekk, mais c'était juste comme ça genre.
Tàngal moteur bi quoi. Ah.
Maa ngi woon ci oto bi, ñuy dem, ñuy dem. Maa ngi yoroon sama téléphone, mooy weddi ñuy def noonu par téléphone. Maa ngi weddi quoi, di weddi. Léegi gel bi mu toog à côté. Mais moom mu ngi téye téléphone, mais lampe mu ngi doon tàkk. Léegi maa ngi koy gis moom, xam naa bàyyi si xel. Pour ma ne fii di ko laal di ko kii, ba ma jël sama loxo directement ñëw si téléphone bi, wàccee kii bi, fay lampe bi. Xam nga, bi ma paree tourné nag, bëgg na wax, bëgg na kii, mais mu gis maa ngi wedd, man maa ngi noppi rek, mu cool quoi, noppi. Yàlla def bi oto bi di gaare, fi may wàcc moom fa la wàcc. Day wàccee pare nag ba dugal sama téléphone ak mu ne si grand merci waaye man gisuma lampe affaire yooyu. Après ma ne ko bon, jarul nga may remercier parce que def ma ko gratuit. Mu xoolaat ma quoi, ma ne ko mais si li ma def da nga may fay. Mu ne ma léegi naka laa lay fay? Ma ne ko da nga may jox sa numéro, xam nga. Après mu ree naan ce grand affaire yooyu, ma ne ko attends, yow du ma lay grand de, man yow ñoo yem ay morom nag.
Waaw, ñoo maase moo tax ah.
Léegi mbaa li ma gis may weddi fii moo tax saa yi man du ma baale xale bu ndaw laa, dama doon sóobal rek. Xam nga, mu reetaan affaire yooyu, ma ne ko mais jaaxal na buy jox ma sa numéro. Bu foog ne dama lay doxal nag, yéen jigéen ñi da ngeen gaaw si loolu affaire yooyu noonu. Du ma la doxaan, peut-être naa essayé doxaan la, mais du ma doxaan. Xam nga, mu reetaan quoi, ree ne waa luy loolu, comment ça du daa essayé doxaan? Pourtant xam nga wax naa ak li ma koy wax, mais maa ngi utiliser di reetaan naa créer benn climat bu ciis nii, xam nga. Après mu reetaan ne waa base yi ñëwal, ma jël numéro am. Après tànk foo jëm, ñu bokk même yoon, ñu nekk ci route, ma xëy di ko kaañ naan sa gàttaay bi xam naa ne ku mën histoire bi, man moom taruma ay coow ngir Yàlla, boo naree histoire ay xuloo rek tellement wax quoi, ma bañ la message. Xam nga ñu koy kaf di foo di rek. Après bi mu ñibbee fàtte woon naa ko, ma toog 2 jours sama xel dem si moom. Ma envoyé ko message, ñu commencé waxtaan, mais c'est vrai waxtaan kafoore jéem a kii, mais elle moom si boppam elle a même programmé pour ma ñu gisante waat. Xam nga lu ma ne yow da nga neex affaire yu noonu avec toi, je sais pas, affaire climat bi à l'aise. Pourtant je te jure ba tey wax ma woon ne dama koy doxal. Te même bi ñu gisantee ba après sax doxal ma ko, mais moom mu ngi ci biir parce que gis naa carrément qu'elle est intéressée. Tey jii tey su ma ko message yow nekk nañ gisante, buñ gisantee su ma ko nee genre maa yow bëgg ñu nekk, day wax waaw, loolu du ma neex. C'est pas un truc bu ma waxee comme ça, daf ma leer.
Waaw, dama si am lu ma leer la, waaw.
parce que je sais que c'est bien Te pourtant jëlu moon intention sax doxal ko.
À la base.
Mais tu vois que genre am na attitude booy ñëwee, am na looy am si yow benn confiance, ñoom loolu la ñuy gis, parce que bu ñu la gisee yow tey, tu vas poser la question benn góor bu gisee jigéen si mbedd, mais la mooy tax moom ñu da koy doxaan? Lan mooy njëkk a tax mu ne da ngay doxaan? Xam nga question posé nga ma ko woon. Mais parce que déjà y a le physique. Day xool xale bi moom
mooy waaw, booy bi mool.
Mais léegi góor mooy doxaan jigéen, mais léegi gis nga, xam nga jigéen ñooy doxaan góor. Mais maintenant jigéen lan lay xool ci góor seen ko ba bëgg a jël?
Ba pare pour doxal.
Ba tax mu ne xaaral ma jóg dem si moom.
C'est quoi loolu, c'est quoi?
Confiance bi moom, c'est très très important.
C'est quelque chose. Bon, question boobu après dinañ ci poser ay jigéen wax, Mais ñun dinañ si wax suñu xalaat en fait.
Dinañ si gën a développé, waaw.
Bon, physique bi yooyu yëpp dina ñëw quoi, mais bon, loolu après la moom, je crois. Mais ñoom xam lañ soxla? Avant tout sécurité benn. Koo xam te ne lay xool mu xam ne kii mun nañu apporter sécurité. Naka la ñu mën a apporter sécurité? Ko amul confiance moom du apporter sécurité kenn, tu vois. Parce que tey jii bu ñu doon ànd fenn fu xëy fu xaw a ragalu, man mun naa am sama fit romb, mais yow boo ragalee balaa ñoo génn foofu, man sax mun nga ma dugal ci ragal, parce que benn stress, benn sentiment booy partagé ma. Mais ku góor ki bu amee confiance ci moom, yaa ngi comprendre, du ma ne sax arrogant, mais wóolu boppam, xam ne lu mu def dina ko, lu mu kii àngu dina ko réussir, xam lu mu bëgg, en plus am fulla, genre du nangu koy dépasser, am caractère, ci saa si dañuy bàgg.
Ça moom, je suis 100% d'accord.
Tu vois, te pourtant loolu du nekkul si ay loxo wala si ay pectoraux wala non.
Non, waaw, si, loolu du loo mën a gis nii.
Voilà, mais moment bi ngay interagir ak ñoom, ci la ñuy ressentir loolu.
Yi yëg affaire
Donc ñoom bu ñu ressentir loolu rek, benn climat bu aisé, ñu sentir que ne là c'est bon rek, bu xalaat, tu peux avoir toutes les meufs que tu veux. Loolu
Oui, coach Ibou nee na nappaleen booy quoi.
Napaleen booy, nag waxuma ngeen dem saal nag, dem saal góor ay sirit fii ay kugaay.
Non, bon, c'est exactement ça. Ah, li nga wax nii, c'est exactement ça. Léegi bon, pour bañ leen a bàyyi si théorie rek, noonu da ngay lépp, xaa ma jël benn exemple aussi rapidement. Affaire yoo mën a def, xam nga ñu ngi ne da nga ko war a wan sécurité, ko war a wan discussion foog mu neex quoi, di yéeg di wàcc et cetera. Bon, man maa ngi fàttaliku am na ko jigéen ku ma masoon a waxtaan, mais moom dafa doon koo xamante ne elle était ouverte certes, mais da doon muuru ak yooyu, donc doo ko gis rek am yenn yoo xamante ne di nga ko bëgg dem di ko waxal.
Ñeme.
Waaw, merci beaucoup. Tu vois, dafa am yu bëri yoo koy bàyyi xel, mais foofu bon, ñeneen dañ si def erreur. Ku jigéen ku muuru sax dañuy fàtte ni jigéen balaa dara di xew. Loolu dañ koy fàtte. Léegi man maa ngi fàtte, man ma demee di waxtaan ak moom, waaye ce que je me suis dit, moom dafa bëggoon affaire de maturité et cetera. Donc ñëw na, li ma ko njëkk a laaj mooy: est-ce que di nga toog di xalaat sa futur yow ëllëg nan lay demee? Mu ne ma waa non, loolu moom damay toog di si xalaat tout le temps. Ma ne ko ok, kon question bi ma lay ñëw posé nii, di nga ma si mën a tontu. Automatiquement ma ne ko yow booy xalaat sa bopp si biir sëy, yaa ngi si relation, tu es marié, sa relation bi nan la demee si yow? Est-ce que waa ji mooy diriger wala yow yaay diriger? Est-ce que moom mooy jël décision wala yow yaay décision? Comment tu vois ça exactement? Donc loolu noonu pour lan la? Déjà moom may ma pivoter dugg si biir discussion wu relation balaa dara xew, et puis moom may ma xam ko moom mooy kan, parce que sécurité bi ñuy wax noonu, c'est que moom dafa la war a wóolu pour nga mën a jël yenn décision ak yu demee noonu. Mais moom boo ko xamul, xamoo li mu bëgg, xamoo li muy bañ, mënu la wóolu par rapport à la décision, parce que amul si dara lu mu basé wu, tu vois. Donc foog ma xam ko côté boobu noonu. Donc si loolu laa waxtaan ak moom. Après si lañ si waxtaan bi yàgg, début moom naa man non, moom day jël décision boppam et cetera. Au lieu que ma ne fi di ko forcer naan ka non, da nga war a déglu si góor et cetera, non, je me suis demandé lu tax mu am position boobu. Donc dama ko laaj, dama ne ko lan nga dund wala lan nga gis ba tax nga jàpp ne waroo bàyyi góor bi mu décider wala affaire yi demee noonu. Si dama xaw a expliquer non, sama tante bi fii, affaire yooyu, kii def ko lii, kii def ko lii. Ma ne ko mais loolu, est-ce que ça veut pas dire que ku góor ki mu nekkaloon noonu moo def problème, moo def erreur bi? Donc du topp góor mooy problème, ala topp góor bu baaxul. Donc parce que boo gisee góor koo xamante ne bëgg na la, yërëm na la, li nga xamante ne moo baax si yow rek moom la bëgg, si loolu lay dox, kooku normalement waroo mën a am problème pour wóolu ko si côté boobu noonu. Mu ne ma waaw, effectivement, affaire yooyu, waxtaan bi si biir. Tout de suite après si laa ne ok, kon man xaaral ma ñëw jox ko lii di tax mu man ma wóolu si côté boobu. Si laa commencé donc yenn affaire yu ma ko laajoon si moom, man ma commencé ko wax si man, parce que lenn lu gars yi dul bàyyi xel mooy ku jigéen mën nga ko laaj dara mu bañ la tontu parce que mu ngi bañ nga waxal ko feneen wala lu demee noonu. Mais bu fekkee li nga ko laaj yow mu tontu la si lii, boo ko waxee yow, loolu dina ko rassurer, parce que bés boo xëyoon naan yaa ngi dem di ko waxal fële, moom tamit mën na tourner waxal la ndele, tu vois. Comme yéen ñaar ñëpp ku nekk xamal na moroomam loolu, xelam dina gën a dal si mu ubbeeku wax la yeneen, parce que dina ne waaw, comme kii mu ngi partager li man, amu si intention bu bon. Que loolu benn affaire bu ma tàmm def, mooy waxtaan ak kenn, gis ne dafa xaw a coincé, li ma koy laaj dama koy ñu ko wax si man directement. Ça après moom da koy gën a mettre à l'aise. Après si laa ko wax dara si man noonu, ñu waxtaan si vite fait. Pour yéen lan laa si teg après? Non, kaay ñu nekk relation, absolument pas. Dama nekk directement kaay ñu gisee. Maanaam dans ma tête def naa comme si ñu ngi relation ba pare, ñu ko kaay ñu gisee. Pour lan? Parce que loolu daf koy may porte de sortie. Xam nga buñ gisee, mën nañ gisee, si tout se passe bien, elle est à l'aise, affaire yi nice na.
Après maa moom mën nañ nekk ok, relation commencé na, mais buñ duggee, si ça se passait pas trop bien, après moom dina mën a retirer, parce que boobu fekkul mu engagé aussi dara, fekkul mu engagé aussi, ouais, ok, ñoo ngi relation ou quoi que ce soit. Après si lañ daje, bon, waaw, biñ dajee naturellement ñu gérer relation, rendez-vous normal, voilà.
Xalaat.
Maa moom mu jëlee ne, mais état bi moo ngi noonu. Xam nga kooku ñëw ma rek xool ko, wéy non, da nga rafet, da nga lii nii nii rek dugg si. Non, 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 ma jël sama temps waxtaan ak moom. Te bon, lenn lu ma leen waxul si histoire boobu mooy que liñ ñëkkoon waxtaan ak moom, dafa dugaloon ay photo statut. Ma ne ko sama photo man laa bëgg. Ma ne ko mais dama fiir, ma jël tàngal ceeb quoi. Photo boo xam ne maa ko moom sama bopp rek.
Photo bu ñëpp yor Quoi.
Merci beaucoup. Mu ne fa di ma laaj may ay pour lan loolu lépp, tu vois, wax nañ si lu yàgg. Tu vois, ma laaj ko ba ne ko mais lu tax ça te pose autant de problème? Ne ma non, damay bañ nga am loo si jàpp wala lu demee noonu. Ma ne ko ok, t'inquiète pas, man je te le promets, boo ma ko envoyé du ma si jàpp dara, je vais pas me faire des Exactement, tu vois.
xalaat rek.
Mu yónnee ma ko. Après nag ñu tawal ay diir si kanam, si lañ ñëw xaw waxtaan, mu xool ko xam ne kii bëgg na mu indiwaat waxtaan bi quoi. Mais man loolu dama siy profiter pour avouer loo que ne bëgg na ma sànq mu avouer ko. Nan laa demee, ma ne ko bon, waxtaan bi instant bi dese naa si dugg trop parce que damay bañ a briser promesse bi ma la defoon. Xam naa ne buñ gënee waxtaan tuuti, dama lay gën a découvrir, nar a gën a neex. Voilà, tu vois, ma ne ko tant que libéré woo ma si promesse boobu, man du ma si waxaat. Donc moom moo obligé finalement ne ma ok, non, libéré naa la promesse. Te loolu c'est comme si waxoon na ma ok, léegi tu peux te faire des idées. Ok, waaw, là d'accord na. Donc moment boobu day tax ma gën si mën a dugg ak confiance, xam ne bëgg bëgg na bu pare continuer. Noonu benn exemple rek la, kooku noonu laa defee, keneen feneen nga jaar, feneen nga jaar, mais ñoom ñëpp même chose, c'est que da ngay xam booy bi mooy kan. Après nga mettre ko à l'aise ak yow, nga mettre ko en sécurité, ngeen di doog a mën a. Mais bu ma tëboon tëb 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 rek moom xuux ma wax nga nekk relation, mais danaa maan déedéet, c'est sûr et certain.
C'est comme ça.
Voilà, donc yoon bi daf si important quoi. Et est-ce que dafa am mot de la fin booy bàyyil gars yi?
Dafa am yoon bu war a, mais en gros on a tout résumé quoi.
Waaw.
À ce moment il faut que ñu dem, xam nga, nawetaan, tu vois.
Yàlla.
Mais en vrai, il y a une question boo xamante ne foog ma poser la ko parce que malheureusement c'est la vérité quoi, dafa am. Tu sais, am na ñoo xamante ne en fait, xam nga, Yàlla bind la ñëpp mais yamale leen. Mais am na ñoo xamante ne bon, par rapport ak man, par rapport ak ñeneen, xam nga, Yàlla mayu leen benn xeetu taar gi, tu vois, bàyyi. Bon, am nañ taar intérieur, xam nga, parce que mun naa xam ne taar ci xol la affaire yooyu. Mais quand même, vu que monde bi à ce moment ñëpp ñu bëri dañoo focaliser physique.
Physique bi, waaw.
Tu vois, am ñoo xam ne peut-être amuñ taar boobu noonu. Mais tey jii koo boo jëlee koo xam ne sama frère la, maanaam bu ne woon man tey man ma ñaaw genre, tu vois, ma ñaaw quoi, ngan di bëy ma ñaaw mu leen ne laa, tu vois, comme su ma ñëwee di jouer séduction lu jàll, ma ñëw doxaan ba sonn, booyee ñu bañ mu lee ma ne man lii moo tax. Xam nga comment, lan ban conseil nga may jox? Parce que là moom forcément daf may atteindre mentalement, parce que tu vois, dinaa dem ba après damay renfermer wu, je me dis que bokkuma ci game bi, bokkuma ci société bi, te pourtant dama ci am part. Mais juste peut-être man maa xamagul naka laay affronter loolu. Mais tey jii loolu su ma ñëwoon tey yow ci coach laaj yow la nga may doon comme ça mu jéem a aider ñi nga xamante ne seen mentalité foofu la.
Si ñi jàpp ne ni ñuy juru moo tax quoi. Ok, bon, li ma leen nekk wax mooy boo xoolee dëkk bi di nga gis ñaari ñi ju ànd, ku góor ku nekk ak ku jigéen, nga xool ku jigéen nga xool ku góor ki naan waa ji nan la dafa jël si kii ba loolu day am. Donc loolu moo lay wan ne li nga jàpp ne non, niveau bii laa war a àggaax yooyu amul forcément, parce que gis nañ ñoo xamante ne peut-être duñ leen oowee ñoo xamante ne dañ jantal, mais am na kuñ nekkal. Bu ma jëlee exemple rek fii Sénégal bi ñu doon football, am na amoon na si benn jour, damay fàtte tur bi, mais dëkk bi noonu lañ ko nit ñi sonné woon ne fi dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
C'est lu Crépin.
Je pense waaw, te su ma juumlee amoon na jabar ou quelque chose comme ça. Est-ce que tu vois? Voilà, donc c'est possible. Léegi ñooñu nan la ñuy def? Que quelque part liñ yor daf si jouer bu baax, parce que ki nga xamante ne il est un peu plus beau, kooku moom liñ koy may mu bañ ko am te mën a nekk ak jigéen mooy ëpp yow. Loolu moom da nga koy accepter, mënoo si dara, noonu la mel si tout. Mais c'est pas la fin du monde. Boo yoree li nga war a yor yëpp, di nga mën a jot si booy. Donc yow bu fekkee yaa ngi liggéey bu normal, yaa ngi am loo yor di si suturlu, man si yor koo nekkal wala njaboot wala lu demee noonu. Loolu boo ko jëlee nga boole kaax affaire yi ñu wax ni, c'est-à-dire booy wax ak moom ni nga war a ñëwee tout ça, non, da ngay jot si ku jigéen ki tranquillement.
Tranquille.
War amul. Boo xool, xoolal Sénégal, ah, xoolal Sénégal de, Nga laajte wala ci jigéen, yaakaar naa dañ la wax amul góor bu yor xaalis ba pare ñaaw. Boo yor xaalis da ngay rafet si saa si.
Non, loolu la ñuy wax.
Amul góor bu yor xaalis ba pare gàtt.
Ah, c'est
Amul góor bu yor xaalis ba pare ñaaw. Non, non, boo yoree xaalis da ngay njool, rafet si saa si. Xaalis mooy def loolu. Jigéen li muy xool si góor moo uteex góor li muy xool si jigéen. Jigéen, ku góor ki mu nekkal li muy nduru intéressé na ko certes, mais buñ ko doon def liste, peut-être loolu mooy nekk cinquième wala sixième point, tu vois. Donc cinq premiers points yooyu, yow boo ko amee rek, tu es bien. Contrairement à ku góor, ku góor moom bu dajee jigéen boo xamante ne mooy loolu, maana day taal yi bind bi dese naa lii daal, kooku moom kooku la kaawam di xaw a grave. Mais dans si kaaw góor bi loolu, yow xoolal li nga xamante ne moom nga mën a améliorer, del améliorer loolu. Par force dina am moment boo xamante ne di nga àgg fi nga soxla àgg pour commencer jot si kii.
En vrai, c'est vrai, en vrai li nga wax dëgg la, ma am lu ma si dolli. Bon, déjà xam man je les vois, hein. Je les vois mais jigéen ñu nekk, xam naa góor ñu ngi may kaañ ñoom, waa ji kii dafa réew lu muy wax. En fait, c'est la vérité quoi. Man maa ngi nii, maa gën a ñaaw kuy ñaaw. Te xoola, écoute, dama ñaaw, mais pourtant sama copine su ma ko nee dama ñaaw, danaa ma tuye boo waa que gars yi yow da nga ñaaw fay de. Yow baaxoo li ngay gis ni nga naan tuye boo, ne ma noo Te maa ngi ñaaw avec nen.
Sa bëti baaxu la.
Mais en fait, le truc c'est que mooy comme li nga wax. Xam nga, boo amee li ngay am, yor li ngay yor, maanaam xaalis di nga am ci boo yu baax. Mais li ma bëgg ngeen comprendre foofu, ça veut pas dire que xaalis boobu noonu moo leen kay may, mais boo leen amee xaalis bi da ngeen di mën a am moyen boo xamante ne di ngeen mën a yor, maanaam di ngeen mën a gérer, tu vois, gérer famille, gérer lépp.
Benn chance.
Du coup jigéen ñi loolu la ñuy war, koo xamante ne da leen di gérer, parce que ñoom ñëpp loolu lañ bëgg, dugg sëy boo xam ne dañ leen di gérer, tu vois. Donc boo amee loo mën a gérer la, ñu xam ne carrément kii mën na ma yor, yor goo xamante ne c'est bien. Non, automatiquement da ngeen doon premier choix. En plus, il faut ngeen xam benn affaire: beauté bi, physique bi deuxième la. Waaw, ki nga jigéen ñoom dañoo doy waar, dañoo sob, bëri pexe, bëri chipi chipi, ah, ba pare xamul luñ bëgg. Tey ñu ne li dañuy toog naan xam nañ luñ bëgg nii di wax nii comme l'autre fois mi x lu mu wax, mais ñoo en fait tout le temps luñ la wax seen xel bi mu ngi ci contraire.
Mu ngi si contraire.
Du coup gis nga, xam la lañ soxla, soxla wuñ ko ñëw dañuy wax ni comme ça naan prince charmant, parce que ñun ñëpp loolu lañ yàgg xam ci Barbie ñaan seetaan saa boy affaire pour ñun, tu vois, il faut nga ñëw doon prince charmant, après princesse bi nekk fii, kii nga koy jox lépp bëgg, affaire yooyu noonu.
Mu lañ yàgg gis, lañ yàgg dégg.
C'est pas ça, frère. En fait, le truc c'est que jigéen ak ni mu mel noonu, li mu fi lim yëpp, day soxla koo xamante ne dina ci dina baax, maanaam dina ko yor, dina mën a dund ak moom ay montagnes russes et tout ça, mën nga ko comprendre, mais aussi mën ko teg ci axe bu naree déconné. Loolu bàyyi koo xamante ne tey jii nii bu naroon commencé def naka saxaman, dina kooku dina mën a taxaw yuuxu wala wax mu teg laa mañam, comprendre?
Exactement. C'est Si si.
Waaw, bu gisee ne ko xam ne kii bëgg na, mën na ma defal lépp te terewul Ragal naa ko, mooy napp bi quoi.
Mën na ma cadrer.
Buñ la xawee bàyyi xel rek, nga xamante ne yow buñ dugg si toogu la, duñ la yab, am na foo leen téye, automatiquement dañuy baax si yow, parce que dañ ñaan kii moo mën a yor, mooy sama seytaane.
Exactement.
Mais c'est ça le truc.
Exactement.
Donc affaire de beauté beeg yooyu yëpp, non gars yi, bu leen ko sax xalaat. Je te jure, bu leen ko sax xalaat.
Deuxième Deuxième Non, li ëpp solo ala yoon bi ak ni ngay waxee.
Deuxième la saa yi. Exactement.
Yoon bi ak ni ngay waxee moom. Léegi pour wax boobu noonu sax defoon nañ si vidéo. Defoon nañ si benn vidéo.
C'est vrai, defoon nañ ci vidéo.
Donc boo bëggee xool loolu exactement, nooy jàngee wax ba mën a diriger discussion bi correctement, yóbbu ko fi nga bëgg, mën a am résultat yi nga di xoolal vidéo bi ñu la tegal nii.